Rajim bismillahi rahmaani rahim. Kelte kelte bamba tegeri jinne sagal sab maba jaabi jongul fabale jinne fatam tum batam tum kaye bama ne kaye buur bi jinne ko de jinne salif. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla yokk leeram, di sant mbooleem kër diine, di sant waa Yëmbal, di la nuyu yow tamit matu, di nuyu sama gaay yi ma toogal fii, ma fi yaay fi daje yëpp, waaw, di nuyu ñëpp.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb Yàlla moo ma si dugal rek, suñ borom moo ma si dugal dëgg. Man xaw ma sax lu ma si dugal.
Yow da ngaa jékki-jékki rek làmb ñëw sa xel ni nga bëgg.
Waaw, dama jékki-jékki rek di bëre. Waaw, dafa jékki-jékki rek ñëw.
Mais làmb ak ni mu mettee nga tàmm ko.
Waaw, dono la nag quoi, dono la si sama maam ak sama nijaay Tidiane Faye. Waaw, Tidiane Faye bu Lamsa, sama nijaay axan la. Waaw, man sax bëri naa bëre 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 ba pare soog a comprendre sama nijaay la. Dugg naa si làmba. Waaw, loolu moom gars yi dañ koy wax sax, gars yi dañ koy wax quoi, naan dama koo donn ci sama nijaay Tidiane Faye, di ko nuyu au passage, di ko nuyu au passage, waaw.
Jëm ci combat le 22 novembre, préparation fan nga ci toll?
Waaw, le 22 octobre, waaw, ñu ngi waajal ànd ak suñu waa koñ ak waa Yëmbal ak suñu fans club bi ak suñu mafia yëpp. Ñu ngi koy waajal bu baax, di def suñuy quête, di def suñuy cotisation, xam nga, di wàcc suñu combat, di préparer comme ni ñu koy préparer combat yi fi jàll rek.
Pour ñaata combat nga defagum?
Man maa ngi si 11 combats. Waaw, maa ngi si 11 combats.
Ñu gis sa combat bi passé. Vraiment palmarès bi rafet na. Waaye pour des fois day jël adversaire yoo xamante ne ñii moo leen raw lool ci làmb te loolu risque la, ndax combat bi nga jël bi passé nii risque la. Lan moo taxoon?
Waaw, combat bi passé, li taxoon ma gën a bëreeg Souley Gaynde sax mooy supporters yi, parce que tamit ñoom dañoo préparer combat bi, jël seen xaalis def ko si ba pare pour le 6 août. Ma war a bëreeg Dame Junior, combat bi yàqu. Tey jii xaalis boobu ñu si def mënatuma leen ko joxaat, bëreel leen rek laa leen mën a fayee. Looloo waral ñu ne ma Souley Gaynde, xooluma cinq combat la am, xawma quatre, xooluma quatre combat la am, xooluma tamit maa ko mën. Man naa bëree ngir samay supporters bég. Loolu laa bëree combat bi passé, di leen si jégaluwaat bu baax. Looloo tax ma bëreeg Souley Gaynde. Combat bi li ma si.
De confiance la wala lan?
Waaw, excès de confiance mu ngi si, parce que man musuma xeexee ñaari loxo. Man saa yu sa combat damay xeex moom, mais musuma ñëw di dóor comme bizarrement noonu. Mais lim jël coup nag, looloo tax ma dal si kawam. Lim encaissé coup, looloo tax ma dal si kawam. Moom tamit mu sëgg rek. Li gars yi di wax, làmb da ngay làmb daj, mu làmb daj.
Mu làmb far moom.
Waaw, far moom mu daj, waaw.
Mais bi mu la daanee nga dugg ci biir géew bi, ci lan la def?
Man même bu may bi may paqueté may arrière, gaw mu ne dinaa daanu. Barke arxuraanul Yàlla, contact sax loolu daanu ma, mais war a daanu keroog laa sentir quoi, parce que contact nit damay paqueté ba mu jeex ma génn si. Comprendre nga? Ma ne même ni may arrière, gaw ma ne man dinaa daanu si loolu.
Mais bi nga daanoo?
Waaw, bi ma daanoo tak.
Xool supporter.
Waaw, ma xool supporters yi, sama xol tooy, ma siisu.
Lan moo waral nga siisu? Allo, damay def émission, xaaral ma woo la. Lan moo waral siisu?
Waaw, dama xam ne final boobu waruma koon ñàkk. Final la woon si man, dama ko waroon gagné. Moo ma gënaloon sax combat yi ma jot a bëre. Final la woon quoi, dama waroon daan indi drapeau bi fii, muy final, ma qualifié d'office.
Amin nga beneen final.
Waaw, beneen final nag, waaw.
Mais final bi, est-ce que dina yomb?
Comme?
Le 22 octobre, sa diggante ak sa adversaire, ko xam koo xam ni mbër la boo xamante ni du arrière, du dellu ginnaaw.
Lu leer.
Fan yàgg sa adversaire, fan ngeen jëm?
Comme doomu Looro. Waaw, man li ma koy wax bëriwul si làmb ji, parce que man li ma moom laay jël si rek, li ma moom laay jël si. Di si woowaale tamit ñëpp, di si woowaale.
Doomu Looro nee na ci alignement bi.
Waaw.
Jële fi lu ko naqari. Bu dikkaatee ci alignement bi, du fi jële lu ko naqari.
Non, loolu ay waxu mbër la rek, ay waxu mbër la rek. Man maa ngi nii dugg naa jàmm gën, Liss Ndiago daan ma, ma duggaat fa, Souley Gaynde daanaat ma, te dama fay duggaat.
Bu soobee Yàlla pareegu ma, dama fay dugaat. Naa fa daanu 10 combat, waaye dama fay dugaat te loolu sax du am. Loolu waxu mbër la rek, mën na fi dugg 10 combat daanu 10 yëpp. Waxu
Proposé la doomu Looro rek nga jël ko.
Doomu Looro, doomu Looro, c'est que combat bi la rek. Tey journée te yaakaar naa du ma ko xeeb nag quoi, mbër la comme mbër yëpp, champion la, mu ngi si dynamique de victoire. Mais tey jii bërëg doomu Looro si journée ñaabu ndaw Bour Sine moo gën fuuf bërëg doomu Looro si yeneen journée. Di nuyuwaale Matar Ndiaye quoi, moom lu mu def rek moo gën lu mu deful. Mais bëreeg doomu Looro si journée boobu man moo ma ëppal sens que ma bëreeg moom si beneen journée. Mënoon naa am keneen, mais si yeneen journée yoo xam ne du ma arrangé, amateur yi duñ ma gën a ràññee. Mais keroog bëgg naa wane sama bopp ba amateur yi xam kan mooy Boy Paul.
Jël ma fii kenn, jël ma kenn.
Waaw.
Maa ñëwaat ci yow. Kay jël leen foofu.
Bamba.
Mu jël foofu, bàyyi leen micro bi ngeen di daw.
Joxal Bamba.
Ci loo ne? Ci loo ne?
Maa ngi fi rek, ça va. Maa ngi si jàmm baax kay. Combat bi instant pare nañ bu yàgg, yox la jëli ko la. Pare nañ bu yàgg.
Pare ngeen ngeen wax.
Waaw, yàgg na. La ragal la di ko def.
Doomu Looro nee na fi mu ne daa soxla de, nee na bu duggaat dugg fii am fi defet, duggaat fi am fi defet.
Doomu Looro day xaar instant yi. Kaar bi moo ko fi bàyyi. Ñu kii la ñuy topp bi laay. Noonu la demee, yox la jëli ko la.
Yaa wax loolu.
Noonu la demee sax.
Lan nga war conseil moom ci làmb ji?
Paul waaw, taxaw dëgër la rek. Affaire yi moom comme que moom instant yebuñu moom, ba fa dëgg Yàlla. Da li nga ko laaj leen rek la muy ndam, incha Allah dañ la ko indi tamit. Waaw. Ñu woo, waaw, non, instant yi nii noonu la demee nag. Ah.
Ñan ngay woo ci combat bi ñu jàppale ko?
Combat waaw, ñu ngi si woo waa yëmbal gi yëpp. Waaw, ñun moom bàyyiwuñ kenn, cat ba cat ba cat, bàyyiwuñ kenn. Waaw, waa yëmbal gi yëpp ñu ngi leen woo. Ñu yokk ñaani rek. Affaire yi moom benn champion bi rek la fi dese, nañu ñaanal rek si kàttan Yàlla mën na leen ndam li. Ñun ñoo ko instant yi moom lu ñu jëli la rek, lii moom ñoo ko fi, ñoo ko moom. Jox la jëli ko, ñoo ko moom. Amul ragal, ama ñàkk mbedd phase la bala mbamb yoole coupable capable criminel adrial borom waa fankuloo notolo dis quelques potar ina taxu la li mooy laax fan aram dumbe su daanee ba pare boo ñëwee ma tekkil la ko, incha Allahu rabbi.
Foog mu daan daa nga tekkil.
Ma tekkil la ko, noonu la demee nag.
Kon jaajëf. Ay ñu tourné ci mafia bi. Nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax kay. Sant bu baax a baax.
Ay ca préparation bi fan ngeen ci toll?
Waaye préparation ñu ngi ko were comme ni ñu ko pré combat yëpp rek. Te xam ne kii du peleñaa bi laa walaay. Dafa am lu ñu boole mor, mais du peleñaa de. Barki Serigne Saliou. Barki borom Touba Xaadim Rasul, du peleñaa. Du peleñaa. Dama bàyyi nga ma peleñaa la. Doomu Loro jël boppam nday la boppam suuf si naan peleñaa la. Buñ ko jàppee dañ ko la ko benk ñee ko gis day dof dof ñoo ko gën a dee, dàq koo bëri, ëpp ko doole, gën koo sarik. Bar bi sifflé duñ ko dépassé, dañ ko jox cër bi ñu moom, mais dañ ko duma moo xam du moromam. Waaw. Lamb ji nag lu mu waaj doyut, na ànd ak ay mbokk waaj bu baax te xam ne mafia gon nga xajul si kawam. Na la demee nag Paul ngi ñëw dal si kawam, lu mën a waaj na ko waaj. Caaxaanuñ de, mbër kaamil lañ am. Barki maam Seera Fall day entraîné. Waaw tey, waaw, Yàlla cat bañ a topp rek si barki maam Seera Fall. Mais doomu Loro dañ koy wax lu leer, moom la ñuy waxal. Combat bi jàpp ne yaa ngi bëre combat bu gën a métti sa carrière. Loo mën a entraînement ak loo Billaay walaay, mu ngi bëre combat bu gën a métti carrière am.
Combat bi moo gën a métti.
Lu mën a waaj na ko waaj, lu mën a entraînement na ko entraînement, te xam ni Boy Paul xajul si kawam. Dafa dof sax, billaay walaay. Mais nag beneen saawaay bàyyi tamit autorité yëmbal dañuy jàppale bu baax a baax, ku mel ne Laysul, Amadou Xot, Bara Gueye, Amar Sow ak ñeneen ñeneen ñu ñu mën a jàppale ñëpp dañuy jàppale te Yàlla tax. Champion lañ am quoi, te ku si toog, ku si bëgg a toog ngir doon président wala da nga naan waaw su ma toogee yëmbal laay defar. Kon nag bala ngaa def yëmbal, jàppale champion yëmbal yi. Tey kii bu indee roi bi fii dañ naan yëmbal la dëkk tamit, mooy loolu. Dañ koy jàppale te Yàlla tax. Mu la sama baay am yërmande seen rak yi, mooy loolu. Waaw, di la nuyu bu baax a baax nag yow. Waaw, ba le 6 ba le 22 octobre.
Jàmbaar, nuyu naa leen.
Waaye fay nañ la. Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Ngeen toll mel ni pare ngeen de.
Waaw, ñun pare nañ.
Le 22 rek ngeen xaar.
Kese.
Ngeen client.
Arbitre bu wàccee loxo bi. Doomu Loro du client, kooku du client.
Dugg na fii.
Kooku bagage la. Du client, bagage. Xam nga bagage da nga koy aj ci kaw. Mais du client, client nga yeb si biir oto.
Yéen ci kaw ngeen ko aj.
Ci kaw.
Waaw, bàyyi ko mu nekk client.
Ren di jéggi la.
Ah.
Barke Serigne Bamba. Waaye nag waaj rek.
Kii moom amul luñ koy wax, demal entraîné, kenn du ko wax. Kon doomu Loro na waaj rek, xam ne waa Yëmbal lañ ci kawam. Dafa duggoon ñu daan ko, day duggaat ñu tëral ko. Barki Serigne Bamba.
Yaa wax loolu.
Maa wax lii di wax leneen. Waaw.
Ayca, woo ñan ngay wax ñu ñëw jàppale?
Waaye di woo sama président Abdoulaye Ngom, borom Yëmbal suñu yitte, na ñëw jàppale Boy Paul. Di woo tamit Akim bu Serigne Touba, Akim bu Sëñ Abdoulaye Mbacke, di ko woo bu baax. Baye Bass, di woo waa Mbaaw gépp, nañ ñëw jàppale doomu Yëmbal bi. Mbaaw.
Yow fi ma dëkk.
Man fii laa dëgg, mais man Mbaaw dama fay liggéey. Seen tali boobu maa ko liggéey. Waaw, tali karo bi biir Ndoyeen maa ko liggéey bu baax. Akim, ma la sa employé, maa ngi ñëw pour nga jàppale sama grand bii nii. Waaw, da ngay def social, kaay jàppale ko, jëndal ko trois bolok yëpp. Man maa la koy ñaan ngir kóllëre gu Yàlla boole ak li ma lay liggéeyal, mooy loolu.
Ayca, jaajëf. Le tiktoker.
Oui.
Nuyu naa la.
Fay naa la. Comment vous allez?
Tu vas bien, alhamdulilah.
Too feex lépp kay.
Les affaires?
Ëllëg fii maam. Waaw, sëñ Fallou doomu Loro day xaar ndax mbër moom xam nga amaana moom baaxul, ndeysaan, du wax ko. Waaw, moom jëfa mu ëpp nag. Barke sëñ Fallou, bu caaxaan jeexee dëgg des rek. Mais doo doomu Loro duggoon na Yëmbal, am na ko si fekk na taxawaat dër rek, xam ne bis boobu noonu lay la demaatee rek. Barke Seera Fall.
Foo teg loolu?
Ñooy taalib si Ibra nañ Fall, kii taalib sëñ Babacar la, ñoo bokk benn kii booy yaa ma gën a naw. Yow sim nga maam doomu Loro, xam nga yow tey émission nga tourné fekk fi weccet bu sew bii nii, te xam nga bu ñuy làmb ji weccet bu dijj ngay fekk, te bu gisee weccet bu dijj di ñemee gis saa ba sëgg moom bëre. Barke Seera Fall, lu mu indi rek fekk fa fi raw. Kenn ndaama la foog mu noo baramal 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 may gis mën na koo daan. Barke Seera Fall, lu garaaw laa lay tegal ni soxna si. Maam léegi da wax naan ngal gi ma dal big maa waxuma la. Waaw, di bi woowaat gaa yëpp si combat bi, di waa Mafia Marin bi, di woo aayu téer, ñoom Modou téer, xam nga ñoom Pape Seck, ay Vieux Diop, nañ jàppale maanaam tu tànk bi quoi. Maam Yëmbal, barke Seera Fall, champion mu ngi fi, ay champion champion. Lu suñu problème leen kasal nañuy gars yi nangoo jàppale quoi. Te billaay wallaay taala, jëmm ji bu ñu koy jàppale ñu gis si champion, barke alxuraanu karim. Na lépp lu mbër nekk mu ngi si moom, jàmbaara bañkat la. Te lu gën a maam lu gën a métti si làmb, lu gën a bëgg muy entraînement. Kon gars yi na ko gars yi jàppale si loolu quoi, te Yàlla tax di wootewaat gars yi yëpp maanaam quoi. Barke Sëñ Fall, si combat bi le 22, incha Allah rabbi. Jaaf soxna si.
Doomu Loro. Kii Paul. Looy yóbboon doomu Loro ak bi génn seen diggante ne prip, loo ko naral?
Waaw, bu boobaa mooy loolu, lu ñu gars yi sant rek ñu def.
Gars yi dugguñ ci biir, yaay fii dugg.
Waaw, mais gars yi si tribune bi la ñuy toog.
Prix mu dox sa kaw, lan nga koy def?
Mais gars yi si tribune bi la ñuy toog, mais ñoom lu ñu digal la ñu def.
Arbitre ne prix mu arrière, loo koy def?
Xaw ma man damaa dëgër fit, mën naa arbitre mën na prix ma naaw si kawam, dóor ko, dàq ji ko. Mais xam nga bu gars yi waxee dinaa xaw a ruux sax, xaw a toog, xaw a sóor. Waaw, mais bu arbitre sifflé moom mooy loolu. Bu gars yi waxul moom attan naa naaw si kawam.
Baadu.
Waaw, jaxase ko kay.
Moom daal na xaar lépp.
Non, na xaar lépp, mais lu munti am moom, incha Allahu rabi, bëgg naa indi ndam.
Lan nga wax promoteur bi balaa ñuy ñëw ci tàggatoo? Promoteur bi loo koy wax, ndax xam nañ ni moom yow da ngay mobiliser.
Waaw.
Bi yoon mobilisation bi day yokk wala la?
Non, day yokk, parce que man promoteur musuma tëgg tëggaat ma. Promoteur damay tëgg, keneen gis ma tëggaat ma, keneen gisaat ma tëggaat ma. C'est su waaw, polyvalent la. Daana musuma bëreel promoteur ñaari combat, benn yoon laa lay bëreel, keneen jël ma say loxo. Loolu sant Yàlla la, ak tamit liggéeyu fan si club bi. Di si nuyu tamit ku si mel ni Thierno Fallou Mao, xam nga, ak ñoom Bamba, gars yi yëpp, mafia goon bi, ñoom Ron ak ñoom Vie ak ñoom Njaxas, ñii duñ nelaw, barki Seydina Mohamed, duñu nelaw. Di nuyu waale tamit Abdallah, sama copain, mu ngi Italie. Di nuyu Aliou Sow, mu ngi tamit Europe. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa mafia gon bi bu baax a baax a baax, ak waa mafia jamaïcain bi, ak waa Telikaro bi, waa mafia Kirikou bi, waa marché. Billaay walaay taala, ñii ñëpp ñoo siy jàpp. Ñoom ñoo ñëw si fans club bi di natt seen xaalis, xam nga, di si jàpp. Barki Seydina Mohamed, tey mbër mooy loolu, dafa métti. Barki Alxuraan dafa métti. Yow tey munoo di entraîner, xam nga, yoroo loo lekk, wala ngay entraîner amoo sax moto bu la yóbbu entraînement, ngay yem si terrain yi nii, munoo am doole. Gars yi ñoo siy jàpp, ku si mel ni Baba, des fois mu taal moto mbaay yóbbu ma, ma dem entraîner ji. Barki Alxuraan, fu ma bëgg a dem mu yóbbu ma fa. Di wax gars yi nañu jàppale Omar Sow, ma si jàpp. War na axu musuma am combat mu jënd bolok. Combat dama bëgg mu jënd ma bolok, may ma moto bu may demee entraîner ji. Billaay walaay, dafa métti quoi, dafa métti. Fallou Diop maa ngay sant bu baax, daf may fayal salle. Sa morom baay di la fayal salle, te ay autorité nekk fii mënuñ la sa inscrire salle, dafa métti. Te ëllëg si biir boo toogee, xamoo ñoom ñooy ñëw naa laan lii wala lële, dafa métti quoi.
Barki alxuraanu karim. Di sant tamit waa fans club bi yëpp. Di woo tamit ñëpp, sama meeru koñ yi tamit bàyyi ma leen. Sama meeru koñ yi bàyyi ma leen. Barki Seydina Mohamed, damay ket kër yëpp laay dugg, ñëpp a may jox. Xam nga ñoom maire Ndioba, maire Tane Maguette Diop ak ñëpp. Maa leen di sant bu baax a baax a baax. Ñoom Jeefal aw ma seen fay. Di sant tamit sama grand vie dem. Sa combat da siy jàpp. Moom du ma ko sant sax. Moom xam na, man xam naa. Chaque combat damay jàppale bu baax a baax a baax. Jëndal ma bloc billet ak Pa Thierno Diop ak jabaram taan may mun a jonn. Ñoom dañ may jàppale. Lu dul combat sax dañ may jàppale. Sama grand Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak sama grand Zungule. Ñoom chaque combat dañ siy jàpp. Billaay walaay taalaay. Dañ siy jàpp bu baax a baax a baax. Waa Kër Massar tamit.
Wooteel ba doyal.
Waaw.
Liste bi amul liste wala?
Waaw, am na liste kay. Liste bàyyi nii mooy loolu. Waaw, di woo waa Yëmbal rek. Li may wax, di woo waa Yëmbal bu baax a baax a baax. Di woo monsieur le maire mu jàppale ñu quoi, parce que métti na, métti na trop ngay jógee Yëmbal, xam nga, di yóbbu ay ñaari kaar, ñetti kaar yoo xam ne tey sa fans club ñoo ko dajale. Dafa métti, seen 100 francs, 100 francs, 100 francs. Xam nga, di woo taan may mën a jonn tamit si combat bi, bëgg naa mu jàppale ma bu baax, parce que si défaite laa jógee te tamit instant war naa amaat ndam. Di woo tamit Omar Yaya Sow, bàyyi ma ko. Di woo Omar, grand Omar Sow président, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi le 22 octobre. Di woo sama grand vieux dem ak ñoom Jeefal, fàttewuma leen, ak monsieur le maire Abdou Seck ak waa Moussa Guissé ak Mbaye Sall, maa ngi koy woo si combat bi, ak sama grand Pape Sarr ak waa groupe Xës, waa Marin Union bi tamit, ak ñoom Modou Tailleur, aw ma seen fay, ñoom Kalaamu, maa leen woo, mafia marin bi yëpp ak waa benn baraak, waa Malika. Ama di woo autorités yi ñu jàppale ma bu baax a baax a baax si combat bi. Billaay walaay, sama grand Thiam maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di woo Baara Gaye mu ñëw jàpp si combat bi. Xam nga, di sant tamit sama mag Koddu, day sonn si samay combat. Billaay, di woo waa secteur bi Yëmbal, bàyyiwuma kenn, tëli karo bi bàyyiwuma kenn. Di woo tamit grand Modou Touré mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, ak sama grand Babacar ak ñoom daa, maa leen woo si combat bi bu baax a baax. Di nuyu tamit suñu imam, imam Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak mbooloo mi waajur bu fi nekk ñu ngi lay nuyu. Billaahi. Di woo grand Omar Sow mu ñëw jàpp si. War na Seydina Mohamed, li muy jëndal yeneen mbër yi bàyyi ay 3 bolok, 4 bolok, ñun ñu nekk fi di bëri ay 11 combats, mosuñoo jënd 3 bolok. Xam nga, 200 000 sax mosuñu koo may gaan pour ñu dem wàccuñ combat. War nañ voyager, war nañ génn dem Maroc entraîné ji, te loolu yëpp fii lañ koy indiwaat. Barke Seydina Mohamed. Ousmane Boulanger maa ngi koy woo tamit ci combat bi, moom sama grand la, da siy jàpp bu baax a baax a baax. Waa Teenu Mbay police fàttewuma leen ñoom tamit, waa Mbedd Fass, waa Boune, waa Tali Marin, waa station Yëmbal, maa leen woo bu baax ñoo jàpp si. Sama grand Ifra tamit maa ngi koy woo si combat bi, daanaka yàgg na see jàpp sax, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama grand Demba ak waa Kër Naar yi, chaque combat fa la ñuy toggee, di leen sant bu baax a baax a baax. Di nuyu sama jigéen ñi tamit nekk si fans club bi, ñoom Mari Diaw, ñoom Kumba Diaw, Bébé Diarra, Fatou Mbaye, fàttewuma kenn, parce que Seydina Mohamed, ñoom ñëpp dañuy sonn si combat yi. Chaque combat dañuy def seen xaalis, jënd ay ravitaillement bu baax jox ma ne ma mbër mooy loolu de si dund. Loolu yombul quoi, yombul billaahi. Di leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax foofu la rek. Affaire moom xëcc bu dagul dikk wala mu yendoo teng. Di woo tamit 100% Yëmbal bi, 100% Yëmbal maa ngi woo ñoom Bib Diop, Diop 2 Boy Waalo, xam nga, général Malika, armée Saloum, maa ngi woo ñoom ñëpp, ñoom 12 ans Lam Tooro, ñoom ñëpp maa ngi woo si bés ba incha allahu rabi ñu ñëw jàpp si mu gën a taaru rëm. Di leen ñaanal tamit seen combat yi, Yàlla may leen ndam ñoom ñëpp, 100% Yëmbal bi yëpp. Bib Diop ak Sa Thiès mi war a bëre tey, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy ak Yaxya. Di woo tamit waa Yëmbal suñu yitee, ñoom Serigne Mbaye maa leen woo. Di woo suñ grand laat mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo waa mafia Jakarta bi, maa leen woo ñoom ñëpp, ñoom papi, bàyyiwuma kenn, waa terre bi bëgg naa combat bi ñu ñëw cortège ma ba esat. Di woo mafia deux roues yëpp, billaay wala. Di woo Baye Fall yi, waa jéggi tëli, waa sanc bi, maa leen di woo, waa sanc bi ko ñu tonnerre, maa leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, waa siko yi. Xam nga, di nuyu tamit sama meeru koñ yi, ñoom Tanami Boy, ñoom mère Ndioba, Tànday Cissé, Tànday Xadi, ñoom Badiane, xam nga bàyyiwuma kenn, barki Seydina Mohamed, ñoom tànn Soora Thiam, maire yëpp dañ may ñaanal, barki Seydina moom moo génnee fii balaa maa génn poste courant bi damay fu ne laay taxaw, dañ may ñaanal waa poste courant, barki Seydina Mohamed. Di woo tamit xam nga waa Diofior, di woo suñu waa dëkk waa Gambul, di woo waa Cité des Eaux, ñoom Khady Sarr sama doom baay yooyu, di woo waa Diofior bu baax, waa Kaolack, Saloum, di woo waa Fouta tamit, gis naa si combat bi li ñu si jàppee bu baax a baax a baax, ak waa Kolda maa ngi woo ñu jàpp si bu baax a baax a baax, waa Touba, waa Tivaouane, bàyyiwuma kenn, na si ñëpp ñëw jàpp billaahi. Di woo ñëpp, di woo tamit mafia yëpp, mafia gon bi ñoom moom bàyyi mooy loolu, ñoom boogaa gars yi, ñoom ron, billaahi walaay tàllaay, aw ma seen fay de, barke Seydina Mohamed. Dina wax tamit gars yi ñu jàpp si soutien yi, barke Alxuraanu Karim, soutien yi xaarim di joxe ak vie gars yi ñu jàpp si bu baax a baax ba, parce que soutien yooyu tey moo ñu may ay car, parce que gisaguñu kenn ku ñu jàppale. Soutien yooyu ñuy joxe noonu moo ñuy may ay car, may ñu regroupement, loolu dafa metti bàyyi, war na Seydina Mohamed. Te ëllëg tey booy bëree grand combat danaan dañuy taal seen oto ñëw esat naan sama boy bi, sama boy bi, fekk sa boy bi bi muy nekk boy boobu tegoo ko sax loxo bàyyi, dafa métti billaay walaay tàllaay. Des fois ñuy wax mbër warkat la, fekk mbër mooy loolu. Ñi koy jàppale démb barki démb da nga leen war a jàpp, ñoom ñi la doon jox seen 100 francs, seen fukki dërëm di la toggal si naaj bi, ñooñu ngay war a geesu. Sama mbokku mbër yëpp na di leen ko wax, parce que bi muy métti ñoom ñoo lay jàppale ba ñeneen ak ñeneen jot si. Dañuy am dañuy xaar ba nga siiw wala ñu xaar bañ dégg la ñuy soog a ñëw naan di lay jàppale, te loolu amul sens quoi. Dañ si gën a xam mooy loolu. Di wax gars yi xew ma xaalis bi may jox ba Seydina Mohamed. Di woo ñëpp, di sant tamit sama mag bu jigéen Ami Sarr, parce que alxuraan chaque jour moo may tibal añ may lekk ba suur, chaque jour, chaque jour, amul jour muy tëbal. Su ma yendu jee àll sax, su ma ñëwee dama fi fekk sama bool, barke alxuraanu karim, aw ma fayam te du ma ko jox dërëm. Di ko sant bu baax a baax a baax, di sant tamit sama mag koddu, di sant ñëpp, di sant sama gaay yi fi toog nii ñëpp, ñoom Amet gaay yi, waaw Grand Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, fu ma fekk waaw bokkal ma lu bari mooy loolu, ak Grand Ousmane, di nuyu ñëpp. Bilaay di wax gars yi le 22 octobre, xam nga ñu teel a génn, teel a dem stade, parce que Ñaabu Ndaw mooy bëre grand combat bi, Ñaabu Ndaw rek doy na bés. Waaw, di wax jéey tamit, xam nga mooy loolu, buñ génnee si biir mu jox ñu grand combat, ñun dañoo doomu Looro, yoon bee ñu boole rek, barki alxuraanu karim. Ngay gis ay mbër yoo xam ne dañuy bëre cinq combats, bëre grand combat, maa ngi si 11 combats, huit victoire, barki Seydina Mohamed. Te kuñ ma jox du ma dumóoyu, dama naan nice ngir lan, ngir bëgg a bëggal samay supporter rek. Mais si combat doomu Looro bi, incha allahu rabi, fi lay jeexee si kàttanu Yàlla, barki alxuraanu karim. Wasalaam, jërëjëf. Al koddu ama jox koddu, joxal koddu.
Lan? Non, kii na baax na, baax na met. Billaay wallaay. Chéri, ça va, dañuy nuyoo rek, ñoom presque wax nañ lépp. Parce que du moment wu ay xale lañ, teg nañ leen ci yoon bi, donc dañuy toog topp seen ginnaaw rek di leen gën a coacher, looloo ci nekk. C'est bon, c'est bon. Waaw, li ñuy wax rek, pot coin bi ñuy ñëwee, c'est par rapport aux autorités. Autorités yi rek la ñuy wax ñu ñëw jàppale leen. Grand Ifra mu ngi noonu di romb, ñu ngi koy woowaat, vraiment yàgg na see jàpp. Keneen ak keneen aussi noonu, il y a des jeunes leaders yoo xam ne ñu ngi fi au niveau de Yeumbeul Sud, nañ ñëw teg loxo xale yi, parce que li ñuy def bëgg nañ ko, mën nañ ko te am nañ ci mbooloo. Donc nag nit ki li nga bokk ak li ñu la boole du benn, lii ñoom dañ cee bokk, kon nañ ci ñëw jàpp. Responsable yi fi nekk yëpp au niveau de Yeumbeul Sud nañ ci jàpp, ñi nekk dans le département de Kër Massar aussi nañ leen jàppale. Boy Paul a ngi noonu, seen rakk la, seen doom la, seen lépp la, ñëpp xam nañ ko. Donc nag nañ ci ñëw jàpp rek, Yàlla defal ñu ndam le 22 incha Allahu rabbi, su kàttanu suñu borom.
Bu salaam, ay ñoom Zak, ay ñoom Lamine, booy mafia kii bi peonle bi ak mafia excellence bi, ñoom Ndiappa ak Zil. Mafia excellence maa leen di woo, Ndiappa, Zil, yaa ma gën a xam, mafia jël dem bi, waa barax ba maa leen di woo baax a baax a baax, waa Pàccaxoo di woo ñëpp, yëmbal bàyyiwuma kenn, na ñëpp teew. Waaw, mafia scooter yi, waa Marin ba, ay ñoom Ndiaye, ñoom Kalaamu, ñoom Fallo, ñoom Modou, bilaahi.